أهله أبدا إلا وسيمه في حسن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا ومصطفانا محمد الفاتح القاتم الناصر الهادي، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. Mbokk yi nuy seetaan ak di ñu déglu ci seen télévision bii di Al Muxtasimina TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen diyaara, di leen jégalu, di leen balxaq, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak yërmande, xéewal ak sutura ak barke. Yal na ko Yàlla wàccee ci seen kaw, yal na ko Yàlla wàccee ci kaw jullit ñépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaan suñu kàddu ak suñuy ziyaar ak suñuy nuyoo fekk leen ci jàmm fépp fu ngeen mën a nekk. Ñu ngi ñaan Yàlla lépp loo xam ne woor nañ ko ci koor gi mbaa ñu jëf ko ci muy lu baax, Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Lépp luñ ci rëcc itam, Yàlla nañu ko Yàlla jéggal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ci génn moom koor gi set wicc ci ay bàkkaar. Yàlla nañ ci génn moom koor gi génnee ci ak diplôme boobu di ragal Yàlla, waaye génnee ci ngërëmal Yàlla, génnee ci wér gi yaram, génnee ci xam-xam, génne ci xéewal, génne fi sutura ak teraanga. Loolu moom la koor gi ñëwoon pour def ko ci ñun. Ñun ñëpp Yàlla nañ ko màng am ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, tabaarakallahu, di wax naan Yàlla na nu Yàlla nangul, nangul leen, nangul ñu te nangul leen. Waaw, taqabbalallahu minna wa minkum. Yàlla nañu ko Yàlla boole defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, mu mel ne koor gaa ngi tàggoo, tabaarakallahu, mu am rek ay wareef yoo xam ne war na ci képp koo xam ne yow yaa ngi doon woor weeru koor. Ah, tabaarakallahu, bi ci njëkk mooy ñu war a génnee nag li ñu tuddee muurum koor. Muurum koor, tabaarakallahu, ñu gën bu dee arab muy zakatul fitri, tabaarakallahu, ñii di ko wax muddum koor, waaye mu gën a siiw ci muurum koor. Loolu war na képp koo xam ne jullit nga, am xel, tabaarakallahu, doon woor weer wi, wala sax nga amoon ngant ba wooroo weer wi, yow yonent bi sunnaal na ci yow, tabaarakallahu, nga mën a génnee lii nga xam ne mooy muddum koor. Ah, loolu nag boroom xam-xam yi, surtout ñun ci masahab bi ñu nekk muy masahabu imaam Malik, li gën a bari ci ñoom dañu wax ne liñ koy génnee mooy li dëkk bi di dundee. Bu fekkoon tey Sénégal la, dañu wax ne ci pepp lañ koy génnee, mooy dugub wala mboq wala ceeb wala daal xeet yooyu nga xam ne pepp la. Moom dañ ko estimé tam ci 2 kilo. Tabaarakallah, ku ko génnee, génnee nga lu mat loo xam ne daal yow tolloo naag liñ la sant nga génnee ko ci muurum koor. Waaye bu fekkee nag da nga nekk ci milieu boo xam ne mënoo fa am pepp, mel na ñun ñi nga xam ne tey ñi ngi nekk Europe, mënuñu am pepp, wala bu ñu amee pepp tam duñu am kuñ ko jox, ah, lool tam ngànt la. Kon lool tam lislaam maye na ñu génnee ko ci beneen moyen, mooy xaalis. Am na ñu bari tey, tabaarakallahu, ñi ngi koy génnee ci 7 euros.
Ñii di ko génne ci 6 euros, ñii di ko génne ci 5 euros. Waaye li gën a mat daal, tabaarakallahu, mooy 7 euros yooyu. Wax nañ ne ku ko génnee moom matal nga c'est muddum koor. Mel na loolu borom kër gi war na ko génneel ay doomam yépp, génneel ko ay soxnaam, génneel ko ñi mu njaboote yépp, fa tabaarakallah. Ñi mu njaboote tem, ku ko ci mën a génneel sa bopp nga génnee ko, du wàññi dara, day tax rek tabaarakallahu mu gën a baax, day taxit yow, tabaarakallahu, yiw wi gën a bari rek, tuyaaba ji gën a bari. Ko defee lool daal wareef la ci képp koo xam ne war na ci ñun mu génnee azakay muurum koor. Bi ci des mooy julli korite. Korite nekk feet bu mag, nekk feet bu rëy, nekk feet boo xam ne Yàlla daf ciy takkal médaille ñi nga xam ne ñoo doon joxe weeru koor gi, takkal leen garaat boobu nga xam ne mooy ragal Yàlla, fa tabaarakallaahu. Loolu moo tax yonent bi santaane bu jotee ñépp génn dem fekk ji feet boobu. Même jigéen ñi nga xam ne dañu am ngànt sax, wax nañ ne nañu solu ñëw toog ca gannaaw ngir mën a fekkee teraanga yooyu nga xam ne moom la Yàlla di defal ñi nga xam ne ñoo ko nangaloon ci koor gi. Mu mel ni loolu feet bu rëy la, waaye feetu jullit nag jaamu Yàlla la. Li Seydil Xaaji Malik wax ci xutbaam ba naan nekkul ne rek ayit mooy da ngay sol lu bees wala nga sol lu rafet wala nga sañse wala nga taaru wala nga sol waruwaay bu rafet wala bu baax. Nee na du loolu mooy feet. Nee na feet mooy fexe ba Yàlla jéggal la say bàkkaar. Loolu la yonent bi di wax naan Yàlla day inna Allaha la yanzuru, Yàlla xoolul seen jëmm yi, xoolul seen melokaan yi, xoolul tabarakallahu seen ni ngeen mel ak li ngeen am, waaye mi ngi xool seeni xol ak seeni jëf. Mel ne jëf ji mooy wane li nekk ci xol bi, fa tabarakallahu. Kon nag bokk na ci jaamu Yàlla boobu nga xam ne mooy iidul fitri, mooy ñu julli ci ñaari rakkay korite. Loolu nag dañ ko daan def ci mbooloo, waaye comme tey situation bii nga xam ne corona indi na ko ba ñu tëj jàkka yi, tabaarakallahu, tëj jumaa yi, kilifa yi nag joxe ndigal njaboot gi yëpp, kilifa yi yëpp, maanaam borom kër yëpp, ñu man koo jullee ci seen kër, jiite ko seen njaboot comme ñi ñu jiitee naafila seen njaboot yi, ñu jiite ko seen njaboot. Loolu nag comme niñ koy jullee ci jàkka ja rek noonu lañ koy defee, te mooy da ngay teel a yeewu, ay yoor yoor lay doon, tabaarakallaahu, ñëpp sangu, sol yére yu rafet, sol yére yu set, bu beesee moo gën, fa tabaarakallaahu, bu beesul tam mu nekk yére yu set, fa tabaarakallaahu, ngir taare la ko rek bésu lislaam boobu nga xam ne bésu taar la. Bu ko defee bu ñëpp dajaloo nag, lu jiitu ñuy julli sax mën nañ fa bàkk Yàlla comme ni ko yonent bi jàngale, di tudd Yàlla: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, walillahi alhamd, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Bu ko defee ñu di ko répété nag ba mu am ay 2 minutes, 5 minutes, tabarakallahu, borom kër gi wala ki war a jiite rek nekk nag ca kanam kiir commencé julli gi. Julli gi nag wax nañ ne comme ni ñuy koy jullee ci korite rek noonu lañ koy defee ci jàkka yi, te mooy amul nodd, amul liqaam, da ngay ñëw taxaw yéene joxe farata bi nga xam ne farata bu foor la ci lislaam, mooy julli iidul fitri. Fa tabarakallahu, kabbar premier raka bi danga ciy kabbar juróom-ñaari kabbar, mooy yëkkati sa loxo wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar ba muy sept fois. Tabaarakallah, nga jàng nag sa fatiha, Jàng sa saar. Saar boo jàng baax na, waaye li gën mooy boo mënee sabi isma rabbikal aala nga jàng ko. Fa tabarakallahu, daal di rukkoo, siggi ca rukkoo ba, sujjoot, siggi ca sujjoot ba, sujjootaat, jóg taxaw. Bi ngay jóg taxaw tamit nga wax allahu akbar, waaye nga commencé waat tam juróomi kabbar nga defaat ko, muy allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ba muy juróomi yoon. Kon sa commencement rakka di nga kabbar juróom-ñaari kabbar, kabbaru armal bi ci la bokk. Waaye sa ñaareelu rakka di nga kabbar juróomi kabbar, waaye kabbar bi ngay jógaale nag moom bokk ci. Kon moom tam, kon boo ko ci boolee juróom benn kabbar lay nekk. Fa tabarakallahu. Kon boo sëlmalee nag, comme amul xutba, man nga bañ a xutba, waaye nga xutba bu la neexee, nga tourné wax ak say njaboot. Waaw, tabarakallahu, waar leen ci seen diine, bàyyi loo leen xel seen jikko, bàyyi leen xel seen comportement. Xam nga loolu xutba la. Fa tabarakallahu, baalante ak. Fa tabarakallahu, loolu moom la kilifa yi wax ne ku nekk mën na ko defal sa bopp, defal ko, def ko ci sa biir kër, def ko ci say njaboot. Fa tabarakallahu, ko defee sa njaboot yi gën a miin diina, gën koo xam, gën a xam tabarakallahu li Yàlla santaane yépp. Mu mel ne daal loolu wareef la yoo xam ne war nañu ñun ñëpp ci mujjantalu koor gi nga xam ne moom la ñu nekk. Yàlla na ko Yàlla nangu. Koor gi nag, li wane ne Yàlla nangu na ko mooy bu ñu fi jógee, yu baax yañ daan def dañ koy continuer. Naafila yeeg, sarax yeeg, jàng alquran yeeg, julli yeeg, yu baaxeetu mbaax mbaax yiñ doon def yépp dañ koy continuer. Continuer googu màndarga la buy wane ne Yàlla nangu na suñu koor. Waaye màndarga la tam buy wane ne Yàlla nangu na suñu koor muy mbon mbon yi nga xam ne moom lañ arrêté woon, nga xam ne dañoo tëjoon saison bi. Dañuy tëj saison mbon. Waaw, demuñu plage, demuñu baali, fecci wuñu, demuñu boîte, demuñu bar, doxaani wuñ, defuñu lu bon, appel vidéo, xooluñu lu bon. Yooyu yëpp ñu bàyyi woon ko, bàyyi wax ju bon, bàyyi jëw, bàyyi fen, bàyyi rambaaj, yooyu yëpp ñu bàyyi woon ko ndax koor gi. Lii tax wane na Yàlla nangu na suñu koor mooy dañu continuer bàyyi loolu. Waaye bu fekkee koor gi dafa jeex, ñu delluwaat ci yu bon yooyu, koor gi dafa jeex, yu baax yi ñu doon def ci koor gi ñu bàyyi ko, loolu wa màndarga la buy wane ne Yàlla nanguwul suñu koor. Loolu nag Yàlla nañ ci Yàlla boole musal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla nangul, Yàlla nañu Yàlla nangul tabaarakallah ñun ñëpp suñu koor, nangul ñu suñu jaamu Yàlla. Yàlla defal ñu garaat boobu nga xam ne mooy ragal Yàlla, ba yiw yi ak mbaax yi ak jub gi ak sellte gi ak jubal gi di mën a continuer, di mën a sax. Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal seen émission bii di Njariñu Koor, loolu la leen indiloon tey ci seen amee seen biir kër gi di Al Mu'tasimina TV. Ñi ngi leen di jéggalu wax ji, lépp lu ci jub ñi ngi koy sante Yàlla, lu ci dëng ñi ngi leen koy jéggalu, di ko jéggalu Yàlla. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
من أهله أبدا إلا وسيمه في